Miin arène nationale. Te arène nationale day muslu ci moom. Waaye nag nee naa ko yaa ngi dajeeg un très grand champion. Ay laay la la, damaa ragal xeex bi. Waaye Jazz, ma bàyyi la nga nuyoo ak amateurs yi, bàyyi la nga nuyoo ak sénégalais yi, bàyyi la nga nuyoo ak axlu làmb, bàyyi la nga nuyoo ak sa adversaire.
Auzu billahi mina seytaani rajim, auzu billahi mina seytaani rajim, auzu billahi mina seytaani rajim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi rek, dañuy sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fa loolu déwén. Di tuubaat tey jéggalu fépp fu sama fan si nekk rek, rawatina ñu teew fii tey, bàyyi seen temps, bàyyi seen yitte yëpp. Maa leen di masawu coono bu baax. Ku ne xam ne temps dafa seer, ku dagg ci temps benn 30 secondes rek, kooku amaloo ko fay. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal sunu borom mi nga xam ne moo am fay, sunu borom kàttan na leen fay leen. Di gërëm ñëpp, képp koo xam ne teew nga fii rek, amel naa la cant ak ngërëm. Te ngërëm leeg cant yëpp maa ngi koy jël teg ko ci loxo yi Liiru Jaan, suma mag monument Géejawaay, mu jàllale ma ko ci mbooloo mi fi teew yëpp ak ñi fi teew li ñu amoon yéene teew. Di nuyu sama yaay Safi Njaay mi nga xam ne mi ngi ci biir kër gi, maa ngi koy nuyu bu baax ci dérangement bi nga xamante ni chaque bu ñu amee combat rek, ak ñi dëkk ci gox bi yëpp, bu ñu amee combat kenn dootul lekk, kenn dootul naan, seen doom yi dañ leen di bàyyi ñuy ñëw ci ñun di daj seen i coono, di jël seen alal di ko si def. Kon ñoo ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag suñu waa écurie, suñu waa écurie aw ma seen fay, suñu waa écurie aw ma seen fay, suñu waa écurie aw ma seen fay. Maa leen ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo am kattan ak doole, suñu borom kattan na leen doole ba ku ci am combat rek suñu borom may la ndam, ndam lu set guy. Ndax li tax ma leen war a sant di leen gërëm, man su ma amee combat ñoom kenn nekkatu ci mbër, te loolu yombul ci écurie. Nekk ci écurie ñëpp yéene la jàmm, ndax ñun dañoo tàmm fukki ba boo ñu joxee juróom-ñeent ñu xam ne manqué na benn. Mais ñun écurie bi képp koo ci gisee day mel ni ku lay bëgg a far wan na. Soo amee combat da ngay sonn, ñu lay xam nga di la gëtën entraînement yi ñu lay def nii, xam nga loolu ku la yéenewul du la def, du la defal loolu. Di nuyu suñu président écurie, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi jàpp ci Alioune Seye numéro 2. Maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la kattan. Arona Sall, sama coach Zilba Zil Diène, waa ASPA, waa GIGN, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax ñooñu dañoo daj coono ci combat bi. Zilba dootul lekk, dootul naan, saa su ne xam nga mu ngi ñëw di taxaw entraînement yi, nekk ci affaire yi muy metti, muy metti, ñuy góorgóorlu di dem. Kon loolu dañ ko koy sante ak Zil Diène ak coach Arona Sall. Di nuyu suñu président écurie bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waa Pambay
Dinañ ñëw ci cant gi ak gërëm gi. Waaye doomu
Di nuyu tamit Zal Touré, kii suma frère la, comme ni nga ko waxee rek, ñoo juddandoo fii, ñoo màggandoo fii, ñoo defandoo lépp fii. Kon lu ñuy wax rek, koo dóor rek gis ay mbokkam. Kon kii su ñëwee fii kenn du laaj lu tax mu ñëw fii, daa dellu fu mu nekkoon rek. Kon Zal, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, di la ñaanal suñu borom defal la jàmm ak tawfiq. Di sant waa 56
Nañ ñëw ci làmb ji après ñu dem.
56 ASC Guédiawaye yëpp, gis naa seen teewaay, borom waa zone 3 bi yëpp maa ngi leen di sant leen gis. Gis nga borom drapeau zone bleu yi fi nekk yëpp, GFC bi xam nga ñu ngi leen di sant bu baax. Maire Aïdara, Ahmed Aïdara, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Képp koo xam ne daal yaa ngi son ci Alioune Seye numéro 2, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax.
Quench, dama ne ko yaa ngi bëri ndaanaan boo xamante ni Babacar yow bàyyi nga de, ñaareel baaxul ndeke. Dama ko ne yaa ngi bëri ndaanaan boo xam ni trois combats yi mujjee bëri yëpp par kaawu la jeex. Ma ne ko kii ngay bëreel jege na arène nationale bi ba pare miin na ko te ndaanaan la, te bu dee xeex bi ak lu làmb gépp xam na ne ni nang xeexkat la, bu dee avantage bi moom la avantage. Mi ne ma loo indi boo ñëwee fekk ko fi. Te Alioune Seye numéro 2, xale bi ngay dajeel bërekat la, te ku ne xam nga ni combat à l'usure daf ko mën, jàppante bëre contact mu yàgg loolu daf ko mën a gérer. Est-ce que pare nga pour jàkkaarloog Quench, contact ak moom, bëre moom, bëre bu jaar yoon, 10 minutes yoo xamante ne da ngeen di contact?
Baye Balla, min sifaay min kuli daa rek, min sifaay min kuli daa. Baye Balla, li ma leen waxoon laa leen ko waxaat. Su ma doon montre laa ma ne weesu naa midi pile. Kon man gis naa fi mbër bu ne, daje naa ak mbër bu ne. Kon su waxee loolu waxi mbër la wax rek, mais lii leer ba leer mooy le 28, yàlla nañu Yàlla may talak fekkee. Xam nga comme chaque jour ma koy waxee rek, mu ne ma wax seen lii dafa mënta ñàkk, ñu ciy góorgóorlu di ci ngaf ngafi rek, di jéem xam nga pour promoteur bi kontaan, suñu ak suñu supporter yëpp kontaan, moo tax ñuy waxee nii. Mais Yàlla xam na ne jëf laa gën a mën a ko wax, te yéen xam ngeen ci dara, moom mi ma jël xam na ci dara. Kon loolu waxi mbër la rek, dañuy ñaan Yàlla may ñu talak fekkee ba jour ba.
Mais yow mi ko jël tamit xam nga ni yaa ngi doog a am adversaire.
Non, Baye Balla.
Non, Quench adversaire la.
Waaw, adversaire bu Non, bul ne tey laa.
Bokkul ak Yi nga mujjee bëri. Lamb la ñuy wax.
Nangul naa ko. Tey bu newul woon champion wala def fi dara, du ma ko jël. Mais am na ay adversaire yu ko gën a oros fuuf moom, yu ko gën a danger ci bëre, gën ko danger ci xeex. Ma jànkonteeg ñoom, Yàlla defal ma ci ndam. Dëgg la, ndaanaan la, champion la, def na fi lu ne, dama koy nangul ak xol seen bu li naan weexal sa nawle du tax nga ñuul. Loolu dama koy nangul à 200%. Mais cin bokku safin, cin ba ca nekk na muy safee. Bàyyi bàll cin bu bokkoon safin, doo ma yekkal, du ma la yekkal. Nañ Yàlla may tala fekke ba jour ba rek. Xam nga way wax loo gëm, dañuy yàpp na nga naagu. Yàlla xam ne akamaa so rek naagu. Li may wax ni dafa nekk ci man te dama koo gëm. Yàlla nañu Yàlla may tala fekke ba jour ba, Yàlla may man ndam.
Mais fi nga jaaroon ngay jaaraat, fi nga jaaroon ngay jaaraat, wala da ngay changer stratégie? Da nga pare pour xeex bu arbitre génnee seen diggante, nga xeex ak Quench xeex bu sax, wala da nga pare pour bëre ak moom?
Baye Balla, nu la ko far di waxee rek, ñun moom bu ñu ñëw ci làmb, làmb la ñuy def. Bu ñëwee làmb la ñuy indi, dinañ indi bëre, dinañ indi xeex, dinañ indi lépp. Lépp lu làmb ji laaj ci kàttanu Yàlla. Mooy li may wax rek, ñun lamb ñam nañ làmb démb, làmb ñam làmb tey. Bu ñu duggee ci biir géegu, lu terrain bi laajee ci kàttanu Yàlla, loolu la ñuy def. Bu laajee ñu xeex, ñu xeex. Bu laajee ñu bëre, ñu bëre. Ndax tëlewuñ ci dara, Yàlla dugal na loolu. Ñuy la xam nga suma cat ak suma catu morom, Yàlla dogal na ne xam nga ñun macha Allah tagguñu suñu bopp. Kon dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Mais ci kàttanu Yàlla, lu mu indi fekk ko fi wala lu ko pire.
Mais dañuy gis ni état bi toujours da nga koy maintien. Secret la wala lan la? État bi ñuy gis ci Alioune Seye numéro 2 saa su ne ah.
Waaw, liggéey la rek.
Am Babacar.
Waaw, liggéey la rek. Bàyyi ñun moom moo li ñuy wax, ñu si équipe mag lañ nekk. Wax naa ko tout à l'heure léegi, man su ma amee combat, sama tànk yi dootuñu lekk, dootuñu naan. Ñoom bu ñu amee combat, man noonu laa ciy teewee. Xam nga ñoom bu ñu amee combat, man noonu laa ciy teewee, noonu laa ciy sonnee. Waaw, ñoom bu ñu amee combat, noonu laa ciy sonnee. Ba tax na forme bi dañ ciy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla mi nga xamante ni may nañu wér ba heure bii, mu continue di ñu ko may ba le 28, may ñu ndam. Am na ndam te du jeexal ndam, te ku mu jox ndam nga am ndam. Yàlla nañu Yàlla defal ndam ci barke Sëñ Fall.
Ayca Fatma Dia, Fatma Dia.
Alioune Seye, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Démb dañoo dem seeti Quench, ñu ne ko ki ngay bëree bagarreur la, ndax gis nañ ni sa trois combats yi yëpp nga bëre. Mu ne moom duma Modou Anta, duma Zos, duma Issa Pouye, tax ñooñu ñëpp fin de carrière la nekk. Loolu lan nga ciy wax?
Waaw, loolu waxi mbër la rek. Mooy li may wax rek, mbër moom yenn saa day xam nga day xalamal boppam. Mais li may wax, terrain bi mooy jugé loolu yëpp. Mën naa ko, mënoo ko. Ñooñu ay mag lañu, du ñu mag. Kon moom lu mu may jëlee, man mi daan ay mag, kon lu mu may jëlee? Am na si loo xam ne da ngay yeddaat sa bopp sax. Tey nit ki boo fekkee da nga adversaire, waxal li tax xam nga say supporter naw la, àdduna naw la, wala ak lu làmb naw la. Mais su fekkee ne na ma ay paalaa daan, man mi daan ay paa, la may doyee? Loolu yëpp ay wax ju yàq la sax, du ma ci tontu. Mais bu dëgër baa ngi nii woo kongu day def effet. Waaw, man ragaluma loolu de.
Si cadre bëre.
Kulida rek, sifaay bi kulida, waaw.
Ci cadre bëre, déggoon nañ ko moom mu ne day def ak yow échange.
Ay yow Fatima, yéen da ngeen a baax sax di ma féetale xeex bi. Man récemment rek la ñu gis sama xeex doon tey yàgg naa xeex récemment ci ñetti combat yi mujj. Mais ku xam ne Alioune Seye rek, boo waxoon Alioune Seye rek, bëre nga ciy teg. Mais kon bu waxee Alioune Seye dafa mën a xeex, da ngeen naan Alioune Seye dafa mën a bëre. Mais bu ngeen takk jàkkaarloo Quench ne ko Alioune Seye day xeex, day xeex, day mel ni kon bëre bi moom da ngeen jël lépp jox ko. Waaye jël naa lépp jox ko ci kàttanu Yàlla, 28 Yàlla may ma si ndam ci kàttanu Yàlla.
Ayca Lambalok.
Waaw.
Lambalok.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Ziar nañ ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp. Mais Alioune Seye, li ma koy laaj bariwul quoi.
Waaw.
Alioune Seye, Waalo dafa foo xamante ni est-ce que yaa ngi koy benn. Waalo dafa toll foo xamante ni ci soxla victoire, est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel? Te Waalo dafa amoon ñu ko sancoon ñoo xamante ni daanaka nekkuñu fi. Te Waalo daanaka gaynde yaa ngi ñëw di cor roñ cuuji rek, di roñ cuuji. Est-ce que pare nga pour dàq gaynde gi wala pare woo pour dàq gaynde gi?
Waaye man ma pare fépp ci kàttanu Yàlla. Man ragaluma loolu, damaa ñeme fu ma jëm, te kiy neex a gunge mooy ki ñeme fu mu jëm. Man damaa mën ci bii boor, mën ci bee boor. Yàlla nañu Yàlla dooli sutura rek, may ñu wér ak tarak fekkee ba jour ba. Lépp lu waa Géejawaay namoon ci kàttanu Yàlla ci làmb, lépp waa écurie Waalo lu ñu namoon ci làmb, ci kàttanu Yàlla dinaa leen ko indil, incha Allahu taala. Yàlla moo mën jaam moom, da ngay bëgg di ma bët rek mottali. Yàlla nañu Yàlla mottali loolu.
Ayca Serigne Sène Lamb TV.
Jërëjëf waa Gunaas, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di ziar Alioune Seye. Démb jógee nañu fi nga xamante ni mooy Bargny, Baye Balla. Yaakaar naa gis nañu Quench moom aussi tamit mobilisation bi nga xamante ni démb ay mbokkam def nañ ko, comme tey li ko waa Gunaas defee. Ñu leen di féliciter bu baax, xam ni lii mooy làmb. Làmb kenn mënu ko rey. Kon ñu ngi ñaanal làmb Yàlla na gën a am tànku kanam ci barke Seydina Mohamed. Aca dañuy ñëw si Alioune Seye. Baye Balla, Ñu gis ni mbër la bi nga xamante ni dafa naqadi am adversaire, même que adversaire am bi nga xamante ni dafay bëre ak moom. Tey mu jëm combat bi nga xamante ni ñu bëri dañ ni Alioune Seye mi ngi doog a am adversaire bi nga xamante ni mooy adversaire de taille, parce que mu ñoom ñaar sutandi wuñu lu bëre. Tey est-ce que mën nañu xam ne Alioune Seye bu arbitre sifflé mën na samp jaaga xeex ak ki nga xamante ni mooy Quench 10 minutes, ñoom ñaar ñu xeex laata ñuy bëre?
Pardon, samp jaaga? Waaye ñun moom newuñu fi ay samp jaaga ak ay yaa ma gën a xam. Làmb la ñuy indi, sëriñ, làmb la ñuy indi. Ci kàttanu Yàlla, lu gën a jege ñu def ko. Ñun mën nañ bëri, mën nañ xeex, loolu la Yàlla dogal. Yàlla nañu Yàlla may wér ak tal ak fekke rek. Ah waaye loolu waxi mbër rek, man ay wax yooyu moom man duma ci compter. Ay moromam jaaroon nañ fi wax yu mel noonu. Man moom taw suma yaram ay ceen ci may nag, ay da ngay taxaw ak ay da ngay song ak da ngay bëri, da ngay taw suma yaram. Ci kàttanu Yàlla, si bis ba le 28, bu arbitre sifflé, man lu kat si kàttanu Yàlla lu làmb ji laaj dama koy def. Man loolu amoo ci problème. Ci tefes gan?
Ci taatu tefes gi la dëkk. Nee na ci tefes gi ak ci géej gi lay néewalee doole gars yi, loo tax mu ëpp leen doole.
Waa ñun gënuñoo dëkk ci géej gi, ñun ci île lañ dëkk, île du Saloum. Maa ngi nuyu suñu waa Nangaan, waa Jonwaar, waa Caalaan, waa Jinda, waa Fambine. Képp kuy séeréer maa ngi lay woo ci combat bi, di la nuyu bu baax a baax a baax, di woo.
Ayca Badou 100%. Badou, Alioune Seye, nañ dem ci question yi ba pare ngay doog a woote. Badou 100%, ayca.
Waaw, jërëjëf waa Gunaas, ñu ngi leen di béggee bu baax. Badou 100 verte la.
Jërëjëf, waa jërëjëf grand.
Alioune Seye.
Jërëjëf, jërëjëf. Mais grand, jërëjëf waay. Jërëjëf, jërëjëf. Merci Moussa, merci Moussa.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Ayca, merci.
Ñu comprendre daa xër rek ndeysaan.
Jërëjëf.
Ayca, Alioune Seye 2 nee na laissez-le terminer.
Ayca Badou 100%, ñëw ci question bi directement.
Jërëjëf Alioune Seye. Ñu am question boo xam ne nii dañ la koy posé. Ñu gis Alioune Seye récemment combat yi nga xam ne nii bëri na ko ci ginnaaw. Depuis Alioune Seye bu mu paree digganteem ak Moussa Ndoye, Alioune Seye saa suy bëri dañuy gis mu yokk état de forme bi. Combat bi nga xam ne nii bëri na ko ak Zos, mu yokk état bi. Combat bi nga xam ne nii bëri na ko ak Issa Pouye ak Modou Anta, mu yokk état bi. Ñu gis nag sa combat bii nii, ñu gis nga maintenir état de forme bi. Ndax Alioune Seye dafa pare pour mbapat? Ndaxte saa suñ ko joxee mbër boo xam ne nii dañ naan bëre ay pare pour jixaat ak moom ci wàllum bëre. Alioune Seye ndax dafa nar a bàyyi wane na ko récemment say combat am ñëw pour mbapat wala lan la nar?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. État de forme bi moom mooy li ñuy wax rek, ñun bëre la ñuy def. Ni gars yi di xëyee di dem di xem di dem ci bureau yi, ñii borom sareet yi, maa ngi leen di nuyu sama gars yi di yor seeni sareet di dem di liggéey, ñii ne ci biti di jaay. Ñun noonu la ñuy xëyee di dem ci géej ak ci diin yi. Yor nag ay coach international yoo xamante ni dañ ñuy taxaw ci biir ak ci biti di ñu wax ne lii ngeen war a entraîner. Tey bu ñu bëggoon toll ni gars yi, Yàlla xam na ne dañ koy toll, mais loolu yitteeluñu, ndax suñu façon de bëre ak suñu façon de kii lu am yaram bu bëri arrangé wuñu. Mais ni gars yi di def ñun mun nañ ko. Sama mag alam daa maa ngi koy nuyu au passage. Tey lu dul xeetu protéine su ma ko bëggee camion la ma ci indil, mais loolu daw suma yaram. Xam nga la moo daw sama yaram? Entraînement lu wow koŋ ñëw taxaw. Man loolu moom mooy daw sama yaram. Kon loolu dañ ci sant Yàlla rek, di wax ne ci côté yëpp ñu ngi sant Yàlla daal, alhamdulilahi rabbil alamin, waaw.
Jërëjëf Babacar, Dakar Actu.
Waaw, merci sëñ Mbaye, maa ngi lay bëggee. Dias, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di la ñaanal jàmm, di nuyu waa Guédiawaye yëpp. Bon, di la laaj rek, man fi may ñëw mooy yéen ñaari mbër yi. Dias, man ne yéen ñaari mbër yi nga xam ne yéenay bëre dimanche le 28, boo xoolee mën nañ ne combat bi, parce que mën nañ ne saison ren bi combat yi yàgg biñ ko ba pare, combat yaa ngi ñëw, mais boo xoolee combat bu mag bu am niveau bu toll nii mooy seen premier yéen. Te yéen ñaari mbër yi damay dégg souvent nit ñi naan seen carrière dafa xaw a am retard. Yaa ngi dégg? Ba pare tey Makan jël leen boole leen wala Gaston Production. Kon combat bi sa suitu carrière, yow Alioune Seye numéro 2, lan lay représenté ci suitu carrière combat bi nga xam ne combat la boo xam ne fi mu nekk nii dama naan mbër yëpp a sëf.
Te maanaam bu carte gi tasee daje dina amaat. Combat bi lu muy représenté ci suitu carrière?
Waaw, combat bi moom li muy représenté sama carrière moom mooy, xam nga, combat bu am solo la. Ah, suite bi. Waaw, non, sant Yàlla rek. Ñun moom ci làmb la ñuy dund. Tey jii nii mooy li may wax rek, làmb moom bu doon tarixa la, ma ne jaamoo nañ ko côté bu ne. Sonn nañ ci, boo gisee, xam nga, am na si ñoo xamante ni dañ may supporter sax, c'est parce que li ma tarbiyoo làmb ak li ma yàggee ci làmb, waroon yegg fenn ci làmb te yeggu ma fa. Kon làmb jaamoo naa ko côté bu ne. Loolu dañ koy sant Yàlla nag mi nga xamante moo ñu kàttan bu ñu am xolu muñ boobu noonu. Ndax amaana bu ñu may woon xolu muñ boobu noonu, def nañ leneen, gedd nañ comme suñu morom yi ni ñu ko defee. Xam nga, kon loolu dañ ciy sant Yàlla rek. Combat bu am sens la suñu carrière. Di ñaan Yàlla may am ndam, tey joxe ndam, te ku mu jox ndam nga am ndam. Yàlla defal ñu ndam rek, loolu kese la.
Waaw. Jërëjëf. Modou Sène, DKP TV.
Waaw, Alioune Seye, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu waa Géejawaay gépp bi ñu fekk si. Mais Alioune Seye, man benn question rek la am pour laaj la ko. Muy sa adversaire dafa am lu xam ne da ko mëne, ndax préparé ko mooy combat à l'usure. Combat bu yàgg, bu jàpp du bàyyi, day téye lu combat bi gën a yàgg mu gën kaa arrangé. Ndax physiquement yow pare nga loolu?
Man daal maa ngi ñaan ci kàttan Yàlla mi am kàttan, balaa ñoo bëri 2 minutes ma daan ko ci kàttan Yàlla. Loolu daal comme ay combat yu yàgg lay bëgg ak yooyu noonu, man mënuma combat bu yàgg, man mënuma combat bu yàgg. Maa ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla may ma combat 2 minutes, 2 minutes.
Ki ñuy jox mooy Modou Anta sans frontière, borom Gaston Production. Modou Anta, vous avez la parole.
Jaajëf Dias, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Dañu gis sa trois derniers combats yi, comme ni ko gars yi waxee, da nga gëj a bëri. Te dañu gis sa combat ak ay Ahmed Dem, ay Ndoof, ba ci Adama Diouf, aller retour ba ci ay Fëgala, da nga doon yóbbu gars yi top 5. Lan moo xew ci diggante bi? Dafa am looy nëbb ci sa bopp wala lan moo tax nga bàyyi bëre bi?
Tombe moo waral ay gaaf rek. Mooy li ma lay wax, ñun bu ñu ñëw ci làmb lépp la ñuy indi, dañuy indi bëre, dañuy indi xeex. Xëy na tombe Yàlla mooy nakkaal jaam bi rek, ma dóor mu demee noonu. Mais su laajee bëre tamit day bëri. Mooy li ma lay wax rek, mën nañ ci bii boor, mën ci bii boor. Bëre lañ, boo waxee Alioune Seye rek égal bëre la ñuy wax. Tey ci ñetti combat yu mujj rek la ñuy wax di Alioune Seye di teg dóor. Mais man presque boo xoolee 20 combats, xaw ma 22 combats, xaw ma 23 combats, boo xoolee ay 4 KO laa ci am ak yooyu noonu. Mais loolu dañ koy sante Yàlla rek. Mais bëre bi laa njëkk a favoriser que ay kii. Mais nag dañuy bëre rek, làmb la ñuy def, lu gën a jege rek ñu def ko ci kàttanu Yàlla, amul benn problème.
Dernière question pour nga woote rek, dañu gis ne seen lot bi dafa saturé. Franc mi ngi waaj pour dugg cour des grands. Gris 2 doomu dangu ñu ngi waaj pour dugg cour des grands. Yow ak Coens yéen a ngi waaj pour dugg cour des grands. Kon yaakaar naa ne combat bi dina diis, parce que kenn ci yéen rek ñi am combat, ku ci échec ku nekk da ngay redoubler. Mën nañu xaar Alioune Seye 2 bientôt mu dugg cour des grands ci kanamu Coens. Dañu gis ne Franc mi ngi ci cour bi di waaj a dugg cour des grands. Ñu gis aussi tamit ki nga xam ne mooy Gris 2 ak doomu dangu ñu ngi waaj a dugg cour des grands. Gis naan aussi tamit yow ak Coens ku ci génn dugg cour des grands. Combat bi ndax pare nga pour dagg bac d'office?
Ci kàttanu Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am ndam, te ku mu jox ndam nga am ndam, Yàlla nañu Yàlla defal ndam lu sedd guy. Ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ni daal jàmm day bëgg di ma di sababu rek, mais Yàlla mooy mottali. Kon Yàlla nañu Yàlla mottali suñu yéene, Yàlla nañu Yàlla may ñu dagg ko d'office bu àndul coono nag, bu àndul ak benn jaam a gën a xam mi si fa amin kuli daa rek.
Drapeau sëñ Modou Niang, mu ni loo ciy wax?
Waaw, macha Allah, loolu dañ ciy am contentement bu baax a baax, ndax sëñ Modou Niang ñu ngi koy ñaanal suñu borom mi nga xamante ni moo am yërmandeeg jéggal, ak sama baay bi jiitu, suñu borom xaaral leen àjjana yi kawee, ak waaye jiitu yëpp. Di nuyu Baye Fall City ak waa axlu Baye Fall City yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Fallou Tall, Sunu People TV. Waaw, mu woote.
gars yi Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu Alioune Seye 2. Alioune Seye, combat bi dañuy ñëw ci ikiri Waalo laay ñëw man. Ikiri Waalo gis nañ seen ay dernier combat, ku ci mel ne ñang bu ndaw da ko ñàkk digganteem ak Zarko. Lac de Guiers numéro 2, gis nga bi mu dajee ak Siteu la ca xew, gis nga ni mu amee ndam li. Tey bërki de moo Njaay ki nga xam ne moom mooy majji majji. Tey combat bi nga war ci daje ak Coens Boy, te Coens Boy ku ne xam ne détermination bi mu am, Coens Boy ak fugg bi muy ñëwee, Coens Boy ak bëre bi. Tey Waalo ci loolu ñu génn, Alioune Seye 2 ndax mi ngi demaale loolu ci combat bi? Est-ce que pare nga pour sauver l'honneur boobu noonu?
Man moom làmb mënatuma dépassé, làmb mënatuma dépassé. Tey bés la, suba bés la, bés la ci war a xew. Ñi nga xamante ni bëri nañ daanu, Yàlla na leen suñu borom may xolub muñ.
Loolu laa war a njëkkee sax. Papa Boy Djiné, Madji Madji numéro 2, kooku suma doom la. Maa ngi koy ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo am kattan te ku mu teg nattu mën koo teggi ci bu gaaw, Yàlla na ko teggil bu gaaw a gaaw a gaaw. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ak moom suba ngoon, guddeeg bëccëg, barki ak kon Yàlla bu ma yegg 28. Papa Boy Djiné, suma combat, suñu contact bu mujj, maa moom dañoo bëre ba të. Pour ñu xam ne rek moom maanaam affaire yi am na lu ci laxasu, mais loolu dañ ciy sant Yàlla rek. Da koy sant Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni moo mën a teggi nattu, Yàlla na ko teggil bu gaaw a gaaw a gaaw ci barki Seydina Mohamed. Ñun xam nañ lu mu capable, buggu ñoo wax rek di wax wala lu koy di ko raayal ginnaawam. Barki laa ilaaha illallaah, lu ñuy lekk moom joxuñu ko, cër lañu jox, respecté ñu rek. Ñu am yéene ci moom te mu xam ne barki Seydina Mohamed laa lay nii, ñi ko fi daan ñëpp mu leen boot di bëre. Boo xoolee heure bu génnee mbooloo mi koy topp, ñooñu duñu topp cuune te fayu leen pour ñuy ñëw di kii. Dañoo xam ne à chaque fois ñuy am espoir ne Papa Boy Djiné dina génn ci combat bi, mais bu ñëwee rek gisoo suñu borom teg ay nattu. Loolu dañ koy sante Yàlla.
Jërëjëf. Léegi grand Zalba mooy posé question bu mujj, ñu jox Alioune Seye 2 mu woote, wala ñu jox Lirou Diane avant ñu jox Alioune Seye 2. Aca, mu ngi noonu, grand Zalba.
Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Alioune Seye numéro 2, maa ngi lay nuyu.
Nu déglu Zalba.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Waaw, xam nga nekk lamb ji fi mu toll tey, grand contre petit dafa xew, te nee nañ ci diggante Coins ku ci daan am nga mille chance pour dugg jeeg cour des grands, ñu may la li nga xam ne mooy chance. Combat bi fan la toll?
Wax naa ko tout à l'heure léegi, combat bu am importance sama carrière. Waaw, te si kàttanu Yàlla mooy li ñuy wax rek, ñun ay jaam yi xeeboo lañ lottu sax lool si di ñaan dongu di yalwaan Yàlla mi nga xam ne moo am ndam. Yàlla ñu Yàlla defal ndam ci le 28 ci kàttanu Yàlla.
Beneen bi ci topp mooy ñëpp xam nañu tonooru Géejawaay dañoo am combat. Tey ne tey tonnerre ñu war a bëre, yow yaa war a ubbi baal, ndax fas yéene nga leen soq ci bis bi tey dimanche?
Kàttanu Yàlla, loolu moom ñoo ko fa am. Loolu moom, ah, incha Allah, loolu ñoo ko fa am. Dama leen di sàq, dama leen di soqi 22 points ci kàttanu Yàlla, jox Sa Thiès, xam nga, jox guy gi, jox sama doom yi nga xam ne ñoom ñoo am combat yëpp, xam nga, Balla Gaye 2 sama doom yaay, xam nga, ñu ngi koy ñaanal tamit suñu borom defal ko ndam mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo gën ci moom, waaw.
Léegi dañuy jox grand Lirou Diane une minute balaa Alioune Seye 2 di woote.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee ci yéen journalistes yi. Gis nañ liggéey bi, gis ngeen tey fii ni mu mel, tubaarikàlla macha Allah. Nee naa leen moom moo ko liggéey. Tey fii ku ñëw fii xam ni tubaarikàlla macha Allah, Alioune Seye am na lu mu liggéey ci Géejawaay. Yàlla na ko Yàlla jàppale dimanche, Yàlla may ko ndam lu sedd gu. Ñuy woo autorité yëpp nag ñu génn ñu jàppale ko, ñëpp ñëpp ñëpp, képp kuy autorité biir Géejawaay ñoo ngi lay woo ñu jàppale ko, jënd billet yi, ndax stade incha Allah rabi xale yi ku gis mbooloo mi nekk fii tey xam ne dimanche incha Allah kenn duñu jiitu stade. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam te ji woo ñëpp ñëpp ñu di ko jàppale. Képp kuy autorité dëkk Géejawaay ñoo ngi lay woo nga ñëw jàppale Alioune Seye 2, Yàlla may ñu ndam incha Allah, ñu ñëw Géejawaay féete ko incha Allah rek. Dimanche moo bi baal bi, dimanche topp saa kees ñëw. Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Yaa may tifli, yaa may tifli waaye Malick Naar, ah, Malick Naar, waaw, jox ko.
Zal nee na Malick Naar jëkkëru Amina Poté xaritam la, dafa bëgg mu ñëw jàppale Alioune Seye 2 ak Mohamed Amar. Amérique lañ nekk te amal nañ ko njariñ. Njariñ loolu laa bëgg mu def ko Alioune Seye 2. Léegi balaa Alioune Seye 2 di woote, damaa bëgg ñu tàccu Lirou Diane. Ku bëgg Alioune Seye 2, tàccu ma Lirou Diane ca kaw a kaw. Jërëjëf, aca wooteel Alioune Seye.
Waaw, santaat bu baax a baax a baax, di gërëm waa journaliste yëpp, ñu ngi leen di sant, suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex. Ñooñ moom ñoo far, yéen journalistes yi ñoo far, on est ensemble. Waa di woo Malick Naar rek, a jëkkër Amina Poté, di woo Ahmed Amar, wax la Yàlla ñoom dañuy sonn ci combat bi. Zal, xam nga,